أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu dikk ak yéen ci juróom-ñeenteelu waxtaan ci juróom-ñeenteelu fan ci koor gi. Mbokk yi, bi ñu sun borom bindee wàcce ñu àdduna, danoo digal tere nu. Ku jëfe ndigal am na pay gum la ca dikk, ku def li muy tere am na mbugal mooy dajeel bu la ko jéggalul. Kon dinanu soññ bu baax ci moytu ay tereem bu ñu xamee lañu ca mën a fekk ak bu ñu xamee doole suñu borom subhanahu wa taala. Dinañu soññi bu baax tamit ci jëfe ndigalam bu ñu xamee lam ñuy jural ëllëg yawmal qiyam. Mbokk yi, àdduna si ñu nekk nag dinañu fi jóge bés dem àllaaxira. Kenn du ci mucc, kenn du mucc ci tukki boobu. Dañu eskal barzaq ak ku mu mën a doon. Ña jiitu ji woon ñépp ña nga barzaq di xaar. Kenn demagul àjjana, kenn demagul sawar, kenn du ci dem fenn ci yooyu te bés penc taxawut bañ àtte. Waaye lu leen fa yóbbu foofu ñu nekk tey ji, xanaa dee mi kenn mënta mucc. Kon dee mooy départub tukki bi. Mbokk yi, faw ñu waxtaane yooyu yépp ngir mu soññi ñu ñu gën a farlu, gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak gën a moytu lim nuy tere. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam nettali na ne bi suñ borom bindee malakul mawt, muy malaaka miy jël ruux yi, ruuxuk bépp mbindeef muy dund ci suuf ak ci asamaan, moom malaaka moom moo koy jël. Da ko nëbb mbindeef yi, maanaam dafa nëbb mboolem mbindeef yi ba ci malaaka yi sax dëggi dëggi melokaanu Azrail mi malaaka mi jël ruux yi. Mi ngi ko nëbbe ay junni junni kiiraay, ndax gis melokaanam dëgg-dëgg dara dara attunu ko. Sunu borom da ko rëyal ba mu gën a rëy asamaan yi ak suuf yi, nga xam ne nee nañu bu ñu jëloon géej yi ak dex yi lépp sotti ko ci kaw boppam, benn doq du wees bopp bi ndax rëy. Kon nu jëmm ja war a toll. Nee na moom sallallahu alayhi wa sallam, adduna bi yépp penku ba sow bu ñu ko taajaloon ci kanamam, moom Azrail day mel ne ndab lu defoo ñam rekk ñu taajal ko benn waay. Nee na nit ki ni muy def benn dërëm ci loxoom di ko wëlbati, noonu la adduna bi mel ci loxol malakul mawt. Bi suñ borom bindee dee dénk ko ko, malakul mawt dafa laaj suñ borom subhanahu wa taala ne ko lan mooy dee. Suñ borom subhanahu wa taala digal kiiraay yi mu muure woon dee ñu muri ko ngir malakul mawt gis ko. Subhanahu wa taala dal di wax malaaka yi ne leen taxaw leen ngeen xool dee mi. Malaaka yépp ne jonn taxaw. Subhanahu wa taala sant dee ne ko naawal nga tiim leen. Fekk suñ borom subhanahu wa taala def na dee muy jëmm ni mu mel dëgg-dëgg. Suñ boroom sant dee ne ko naawal nga tiim leen te tàllal sa laaf yépp te ubbi sa bët yépp. Bi dee defee li ko Yàlla wax, malaaka yi dañoo daanu xam junni at. Bi ñu xiqee dañoo wax sunu borom subhanahu wa taala ne ko yow sunu borom subhanahu wa taala, ndax sàkk nga lu gën a màgg lii muy dee moom mi? Sunu borom ne leen man mii maa ko bind, maa ko gën a màgg.
Te mbindeef yépp daañu ko mos, daañu mos dee, ba ci malaaka yi ñéppay dee. Daldi ne yaa Azraïl, jëlal dee, tàggatal naa la ko. Azraïl ne yow sama boroom, ci jan doole laa koy jëlee, kii moo ma gën a màgg. Sunu boroom roof Azraïl kattan, may ko doole jum ko attane. Azraïl dal di koy jël, dee dal di ànd akuk dal ci loxol Azraïl. Dee dal di sàkku ci Yàlla ne ko ndax dooma may ndigal ma woote ci kaw asamaan benn yoon rek? Subhaanahu wa taala ne ko may naa la ko. Dee dal di yuuxu na mu gën a kawee naan man mii may dee miy teqale ay soppe, man mii may dee miy teqale boroom kër ak soxnaam, man mii may dee miy teqale doom ak ndeyam, man mii may dee miy teqale mag ak rakk, man mii may dee miy ràppal kër yi ak pale yi di leen gental, man mii may dee miy feesal sëg yi, man mii may dee mi leen di topp waxtu wu ne, te fu ngeen mën a nekk dinaa leen fa fekk, walaw kuntum fi burujin mushayyada. Amul benn mbindeef bu ma dul ñam man dee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yéefar bi ak naafiq bi ak ku texee di ki, bu leen malakul mawti di dikkal, malaaka mbugal yi ñooy jiitu si toog dànd ko ba malaakal mawti ñëw. Bu malaakal mawti agsee day taxaw ci kanamu ki muy jël ruuxam ak melowu doy waar. Bu ko defee ki muy war a rey day tiit naan ko yow yaay kan ak loo ma bëggal? Malakul mawti ne ko man maay ki lay jële ci àdduna si, man maay kiy def sa njaboot ay jirim, man maay kiy teññiloo sa soxna, man maay donnuloo sa alal ña nga bëggul woon bi ngay dund, te yow kat daa woo ci jëf lu baax jiital ci sa àllaaxira, tey nag maa ngi nii ngir nocc sa ruux gi. Moom jëmm jooju du ko mën a xool ndax raglu, waaye fu mu dawale kanamam ngir bañ ko xool rek fekk fa malakul mawti mu taxaw. Malakul mawti ne ko waaw, danga ma xamut, man de maa jëloon sa ruuxi waajur ya nga leen di xool te mënoo ca dara, tey jii nag may jël sa gos ngir say doom ak say bokk jàjjoo ci. Man maay malakul mawt mi jeexal takk génération ya fi jiitu woon, ñu la ëppoon doole fopp, ëpp la alal fopp, ëpp la njaboot fopp. Daldi ne waa ji, waa noo gisee àdduna? Waa ji ne ko àdduna daal du lenn lu dul boroomi pexe di bu waraakam boo xam ne ndekete yoo lu yàgg-yàgg dalay wan gannaaw. Sunu borom subhanahu wa taala daldi def àdduna muy jëmm ju taxaw ci kanamu waa ji di tonton teg moom, di wax ak moom naan ko yow mi doon mooy Yàlla, xanaa doo rus? Ay bàkkaar nga nekke woon ci man àdduna, sa bakkan bi daawoo ko tere mooy nekk di ma sàkku man àdduna waxtu wu ne, mësoo teqale lu lew ak lu xaraam, danga daa ràddu rekk loo am jël, jàppoon ne doo masa teqalikook man mukk, jàppoon ne dangay dund rekk di wéy fii ci man ci àdduna. Tey jii nag sama yoon nekkatut ci yow, sama yoon nekkut ci say jëf. Waa ji dal di xool alalam muy war a tàbbi ci yeneeni loxo, alalam naan ko yow de danga ma doon dajale ci nu jaarul yoon, nu dëppoowut ak sharia, daan ma jaay ci nu jaarul yoon, nu dëppoowut ak sharia, daawoo ma sarxe, daawoo dimbale faqiir yi ak miskin yi ci man. Tey jii nag maa ngi dem ci yeneeni loxo. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Waa ji daldi ne rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Yow sama borom, ay waay delloo ma àdduna ngir ma mën a jëf lu baax loo xam ne sàggane woon naa ko, loo xam ne daw ma ko def, loo xam ne bàyyi woon naa ko. Yàlla ne ko wa ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Bu ko defee ñu dal di jël ruux gi nocc ak ruuxam moom waa ji. Bu fekkee jullit la woon bu daa def la ko war mu dal di texe, bu dee ab yéefar wala naafiq mu dëkke mbugal dal di texe di. Mbokk mi, Yow mi doon déglu waxtaan bi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.